Mooy ki jara di way amala xasaay jóg taxaw xam ne kan mooy Xalifa Ñas mooy ka doyloo Rasulullah.
Maam Khalifa Loxo Muhammadu tuur ba ñépp xam, loxo Muhammadu tuur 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 Waaye bayam bu baax baa loxo bayam bu baax baa loxo yaayam ju yow jaa loxo yaayam ju yow jaa
ba ñépp xam, ba ñépp xam, ba ñépp xam, ba ñépp xam, ba ñépp xam. di Abdallah, di Abdallah, di Amina, di Amina,
yaayam ju yow jaa di Amina Xalifa toore
Alhamdulillahi wahidi al ahad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad.
Waaw, na dem ci waañ nga bokk ci waañ jigéen ñi.
Allahumma sallimna wa sallim diinana wala tusallit alayna man la yaxaafuka wala yarhamuna wa bi rahmatika ya arhamar rahimin wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi rahmani rahim. Mbokki jullit yu tedd yi, mbokki soppe yee, xarit yeeg dëkkandoor yeeg àndandoor yi, fu fi waay mënti nekk, ñu ngi lay nuyu nuyu lislaam, di leen jox seen wàccuwaay te di leen masawu coono yi, di am cofeel ci yéen, cofeel goo xamante ni subhaanahu wa taala rek moom moo ko mën a maanaam seede ci ñun, ndax bu dee luñ mën a tudd la, lott nañ ci pour tudd ko. Sama commencement wax nag maa ngi ko ibbee ci bismillahi rahmaani rahim, teg ci alhamdulillahi rabbil alamin, ndax yonentu moo ñu waxoon ne bépp mbir bu ngeen di def, bu ngeen bëggee mu am barke, de leen ko ibbee bismillahi rahmaani rahim, bu ngeen bëggee barke nekk ja. Kullu amrin zi baalin laa yubda'u fihi bismillahi rahmaani rahim. Moo tax sunu commencement wax ñu commencé ko bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi rahmaani rahim nag am gim am solo moo tax boroom xam-xam yi nee nañ gannaaw ba ko Yàlla sartaale wax ko, bépp jullit boo xamante ni buy loj ab gàttam di ko rendi, bu bëggee gàtt ba dagan fokk mu wax bismillah, waaye du yegg ci rahmaani rahim. Booy sol sa yére waxal bismillah, booy naan waxal bismillah, booy lekk neeneen même ñam ba sax bu sa danger nekkoon boo waxee bismillah Yàlla fànqale lépp ci kaw nga gëm ko. Kon ab jullit nay fexe di bari li muy wax baat yii, ndax baatu Allah boroom xam-xam yi dañoo wax ne moom mooy ismullahi azam. Ismullahi azam nag sama mag yi xam na ko bu baax, diñ ci taxaw, ndax wax neen ne xobirat sax yii nga xamante ni ñu ngi ci àll bi, baatu ismullahi azam da ciy fanaan, maanaam da ciy yendu diggante bu ñëwee tërsi buy jant bi sox ba waxtu maanaam suba muy door a jug. Moo tax xobirat garab la gu am tegtal, naa Sëriñ Muhammad xam na ko bu baax. Ñu waxaat ne baatu Yàlla bii di Allah am gim am solo tax amul kenn ku ko mës a tuddee doom. Tur yi nag bëri na fi, da nga dégg Muhammad, da nga dégg Haadi, da nga dégg Idris, Ismail, Ishaq, Yaqub, Malik, ñoom ñëpp da nga leen dégg. Waaye kan moo mës a dégg ñu ne diw am na doom tuddee na ko Allah? Ndax mos naa am? Kon Allah dafa bokk ci turu Yàlla yi. Benn waaye nag bu sopp boo xamante ni nettali leen ñu ne lu jiir suñu judd la dafa amoon doom, mu kontaan lool, bég lool. Avant bisu ngénte gaay jot mu dem uti xar, ut lépp lu ci war a dem, ñëw ci imaam nag ne ko bu bis ba jotee maa ngi ko bëgg a tuddee Allah. Yàlla dogal avant bis bay dellu si ñu ne sab Yàlla moo yebal safara mu lakk ko ba mu xëm, moom fekkewul ngénte la. Borom xam-xam yi ne déedéet, Yàlla lakk ko, dafa mujj xar suuf si rek dugal ko ci rek maasale ko, ndax Allah am gim am solo tax moo tax doomu aadama ci kaw suuf du ko tudd. Kon Yàlla rek moo ko jelloo. Kon dafay baax di bëril ñu koy xam ci jotaay yu mel nii. Borom xam-xam yi ne dafa baax ci nit ki mu xam ne lii mu wax ko benn yoon farata la ci moom ci dundam, mooy alhamdulillah.
Juróom-ñeenti mbir yaa ngi nii yoo xamante ni wax ko benn yoon sa dund daf laa war, lépp benn yoon nag mën naa doon sunna wala ngëneel. Bi ci njëkk mooy alhamdulillah, ñaareel ba mooy laa ilaha illa allah, ñetteel ba mooy astaghfirullah, ñeenteel ba mooy laa hawla wala quwwata illa billah, subhanallah, a'udhu billahi min asheytaani rajim, ak allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, wala salaatu fatiha ba mu jeex. Juróom-ñeenti mbir yii képp ku ko tudd benn yoon ci sa dund daf laa war, lépp benn yoon na kooku mën naa doon sunna wala ngëneel. Xam naa Muhammad moo ma gën a xam ba tey li ma wax, ndax man fu mu nekk nii damaa jaxasoo sax, xaw ma sax li may wax. Moom la boroom xam-xam ba wëy ne haaka jamia ma min alxawli yajib fi l umri marratan wa ma zaada stuhib, basmalatun hamdalatun wal haylala istighfirillah kada wal xawqala wal xukmu fi tasbixi wa takbir kada taawudu bi sa taqdir summa salaatu maa salaamu ala alladi iqtada bihi l anaamu. Tënk na ko kon ci juróom-ñeenti mbir yi nga xamante ni wax naa ko. Kon bu ngeen gisee nag ma ibbee lii, dafa bokk ci liñ war a santee suñu borom, ndax nit ki lépp loo xamante ni rek xëy na di ko def rek war na cay mën a jiital baat yi. Ma feggoo nag sama mag Muhammad mi nga xam ne man ngaa wax ne mbaax mooy ñaareelu turam, am aajo, am yitte, mën a maslaaxa ci kaw jaam yi. Foo ko xool rek jëmm jooju ngay xool ci moom. Mu doon koo xamante ni doomu baay Alxaaji Amadou Niass la, ndax ñun mën naa wax ne ki ma bokkal ndey ak baay di sama mag Saalum Niass, Mouhamed mii ba ma koy xam moom laa foogoon sax man ak moom ñoo bokk benn ndey, ndax mbaax geeg mën a maslaaxa gi. Kon ñu ngi koy dénk yéen ñëpp, ñu ngi leen koy dénk, ndax kii mooy jëmmi mbaax. Nit la ku am yitte, da nga ko wax soxla, far soxla boobu sax da nga koy mujj yërëm, moo koy mujj gàccoo. Nit la koo xamante ni bëggul kenn am jafe-jafe, bu sañoon ñëpp bànneex rek ci li ñu dund. Loolu nag baayam Baay Alxaaji Amadou Niass noonu la meloon. Baay Alxaaji Amadou Niass nit la koo xamante ni bu déggaan nit am na bor, dina fexe ba fay bor boobu. Nit la koo xamante ni bu déggaan taalibe mu ngi ci xat-xat, dina fexe ba mu nekk ci maanaam bànneex. Nit la koo xamante ni lépp lu mu amaan tasaare na ko jaamu Yàlla yi. Moo tax bi may ñëw sànq ma ne Papa Cheikhou Niass, ma ne ko suñu waajur yi kenn mënu koo fay. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko da ngay xool tey àll bii tey léegi la neex a ñëw, waaye yaakaar naa ne ran-ran bii sax boo ci yéegoon tey loo mën a nelaw yeewu, ndax gujur gujur gu ëpp. Waaye tey boo seetloo ci barkeb mag ñi fexe leen bañ tali ko. Ma ne ko waxuma nag tali bi, waaye da ngay xool lu yoon wi jëm ci dëkk bi ba ci kër Alaaji Amadou Niass amul lu ci neex. Ma ne ko waaye yëg naa ne ci kàttanu Yàlla dana doon tali incha allahu rabbi, ndax ñu ngi koy ñaan, ndax jëmm ji yàgg na koo ñaan. Kon lépp lu fi daagu dugg si rek maanaam ci barkeem la. Nu ko sama mag waxee nag laay wax, laay dëggal rek, ndax tey jii nii jamono dafa xat, jamono dafa lënt. Ba tey ñi nga xamante ne bu ñu waxaan ñu déglu leen sax, léegi bu ñu waxee ñu weddi leen. Ndax li ko waral mooy tey gàmmu gi bëri na ñu ma woo ne ma ndax day am. Ma ne leen ah, Baye Alaaji Amadou Niass li mu liggéeyal Yàlla ci kaw suuf, bu wootee même buñ tëjoon oto yi sax gëm naa nit ñi dañ dox ñëw. Ma ne ndax même bu gàmmu amut place am ba rek place fajukaay aajo la. Ñun toll ci jamono joo xamante ni ne mënoo xam ñiy wax dëgg ak ñu di wax dëgg. Feebar bi lëmbee na réew mi, ñëpp xam ne ne feebar bi lu am la, waaye politique moo ci gën a rax. Ndax tey jii ni takk leen masque, takk leen masque baax na. Ma ne masque yi na fi mu gën a baax mooy poussière bi. Man de bu ma takkee masque rek poussière bee tax. Ndax feebar bi ni ñu waxee ne noonu la mën a wàllee, yow takk masque sax génn wala ci. Ndax bu dee sa loxo la nekk, nga diggante bi nga téyee masque bi di ko takk, jamono ji mën na la cee dugg. Ak nuyante beeg maslaxa bi, te fu mu nekk ni ñun ñëpp xam nañ ne doomu jullit yi koo ci romb te joxoo ko loxo sa xolam du sedd. Ñu bëgg ñee xañ loolu. Ñu toogaat ba ci yàgg ñu ne jotaayu diine yi sax neen ko far raaf. Ñaata jumaa ngeen dégg ba feer bi xewee ba léegi, mois de mars ba léegi ibbeeguñ, du jeex. Te am na ñoo xamante ne buñ sañoon duñ mos a ibbi jumaa yi. Kon li Mouhamed wax rek laay dëggal, bis bi fajukaay aajo la. Gis nga li maamu yonent bi waxoon laay wax, gis nga sa fan bu xasee ba jeex kenn mënu koo remplir. Am na nag ñi nga xamante ni dañ daan déyanteeg suñu borom, ku mel ni Maam Alaaji Abdoulaye Niass, ku mel ni Xalifatu Xaaji Mouhamad. Ndax maam Xalifa nit ñëw na di ko tàggu bët setu ziyaara, bi mu ñëwee mu war koo ñaanal, mu xool gis jëm ne kii fanam jeex na. Li may wax histoire la, ñëpp xam neen ko. Bi mu ko xoolee ne ko waaw yow da ngay dem, mu ne ko waaw, mu ne ko nag damaa bëgg nga jox ma li nekk sa poos. Fekk mu waa dëkk bi ñoo àndoon, Jox leen ma sax la wax. Waa ji nekkoon jiite kaar bi joxe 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 ba xamatu li muy joxe, mu ibbi maanaam mu summi mbubb ma jox ko maam Xalifa. Ñi nekkoon ci gannaaw naan sëriñ bi daal moo bëgg fanaan ci gàmmu ñu koy jox, mu xëyaat di ñu laaj ñun lan lañ war a yóbbu. Kon ba mu joxee ba pare nag, Yàlla maanaam maam Xalifa ci boppam bàyyi waa ji mu dem ñaanal ko. Waa ji bi mu demee passé Pont Noir, seen oto ba benn xeer dégg naa tëll leen ñu daanu, oto ba ña fa nekkoon ñëpp a dee, moom deret ji sangu ko. Mu dawee diggante Pont Noir ba lew nañu seen ñëw na ko Xalifa seen waa dëkk yëpp dee neen, xam nga ko ku jaaxle la te àggagul. Mu ne ko seen waa dëkk deewut, yow mucc nga, ña nekkoon ci oto ba ñoo dee, ba nga toogee fii Yàlla daf maa xamal ne sa fan jeex na, ma bëggoon laa remplir sa fan, moo tax ma ne jëlal li sa poche nga jox ma ko, da nga gudd fan lool. Kon am na ñoo xamante ni dañuy diisoog borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag lu Abdou Mutalib waxoon rek, toog fii di takk masque baax na, waaye toog ñu tëj la di xaar sa dee, naroo jaamu Yàlla, yow boo dee looy wax? Kon Abdou Mutalib ba ñuy gasi zam-zam lu mu waxoon, sangi Màkka yi ba ñu waxee ne waaw ñun neen kii ku dee ñu suul la nangam ak nangam, wala neen toog xaar suñu dee, Abdou Mutalib déedéet, ñu man duma def loolu te duma leen ko digal, neen dox bu ñuy dee fekkee ci yoon wi dab ñu ñu ànd ak dee. Kon man loolu laa gëm, nit ki bu sa fan jeexee kenn mënu laa remplir, xanaa nga dajee koo xamante ni ku dajee ku méngoo Yàlla la, ku xam code yi. Ndax ni ngay xamee sa code téléphone bu koy ibbi, am na góor Yàlla yoo xamante ni ñun nag dañoo sàggan, fexe neen ba xam ni ñu chargé crédit, ni ñu ibbee suñu téléphone yi def ko ay code. Waaye mag ñi fi nekkoon ñoom xamoon neen ba code bi nga xamante boo ko composé di deew subhanahu wa taala, yal nañ ci bokk. Baay Alaaji Amadou nag da cee bokkoon, ndax bi coow li bëree dafa ñëw ci baayam ne ko ñaanal ma ma am lijaaba, ñaanal ma lu ma wax Yàlla def. Moo tax Baay Alaaji Amadou bu daan kaf sax Yàlla dëggal, bu juumaan Yàlla jubal. Ñaata nit a fi ñëw ne bëgg neen doom mu warul leen ko, ñaata nit a fi ñëw jàppoon ne sax ñoom lañ doon ñaanloo amuñu ko, mu ne leen am ngeen ko, da ngeen koo yëgu, bu ngeen demee kër ga fekk ko fa, loolu du jeex. Kon nag li may wax rek, ni mu valable ci moom noonu la valable ci mbooleem sët yeeg doom yeeg sët sëtaat yi. Kon nag yëf yi dafa des ci ngëm-ngëm rek. Kon neen fexe di remplir suñu ngëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Bis bii nag ñu ngi ñaan Yàlla képp koo xamante ni ñëw na fi, yal na sa fan yëkkatiku, yal na sa aaju yëkkatiku, bu yëkkatiku ba pare na Yàlla saafara ko. Yàlla mën na ko, am na ko, sañ na ko, yal na ko Yàlla def bi jaahi nabi Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam. Diggante taalibe sëriñ na nii rek la, cofeel moo leen boole, nax amu ci. Ndax bàyyi laa jaamu su fekkoon ne da doon naxe ba xëy jógee fi, yaakaar naa yoonam wi dakk na. Waaye tey ji ngeen gën a rempli. Kon nag neen jàpp te bàyyi. Jamono nag léegi dafa lënt, dafa jafe. Boo fi nekkee ñu fexe ba sa pas-pas ñu jéem koo rékki, dugale ci yeneen i programme. Loolu neen moytu, ndax maam Xalifa daraan wax naan bu keroog bis pencee dinaa fexe ba sama wëlli Yàlla bi danañ ko wëy ci kanamu maanaam yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dinañ fa tagg Seydina Cheikh, te loolu yëpp daayira yi ñoo koy def. Kon nag yal na Yàlla boole ñu si loolu. Ma tiit na feggoo sama mag, moo tax wax ji du mën a gudd, ndax waa ji ba mu tiitee kat ab saalum saalum la te sant Siise ni ñun. Waaw, Yàlla dogal man mbayeen mbay du ma leen tooñ ndax sama yaay tax, waaye daal Siise la sant. Bi Yàlla dogalee mu war a dem Dakar, war a dugg ci terrain bi, Yàlla natt ko yàggaayu terrain bi, yàgg ci yoon wi, mu xiif lool, ne xaaral comme que jaay ko ndekkee nga fin, naa dem toog ci banc bi jëndaale mburoog chandise te mooy yàpp, lekkaale, xaar terrain bi ñëw. Yàlla dogal na fi mu demee di jënd, ñu duyal ko mburu ba mu fees ak yàpp, toog na di lekk. Xam nga léeg-léeg xiif gu ëpp, li Balaa Ibrahima daan wax, mu ne ku xiif ñetti fan lekkut, boo ko tegalee bool bul xool maanaam tib yi njëkk yi, dana gaaw, dana rëy te dana am doole. Loolu moo ko dal nag, mu ngi sàqar mi yu ëpp yoo xamante ne sax déggutul, ndax maanaam nopp yi day fatt. Fi mu taxaw benn waay boo xamante ni maanaam moom it Siise la sant, ñëw tafu ko, yóbbu kalpe bi nga xamante ni moom la waroon a passé. Yàlla dogal otora bi ñëw na ba jàll, am ku ñëw na ko waa yow góor gi Siise foo dem? Mu ne ko man terrain bi laay xaar. Mu ne ko mu ngi neen dem. Mu ne ko pour wax nga dëgg de, nu mu def ba romb? Mu ne ko bi ñuy romb yaa ngi gëmm di yëy sa mburu mi. Mu ne ko waaw, kon xaaruñu jéem koo dab. Bi Yàlla dogalee mu làmb poos jotul dara, mu ne defal ndànk, damaa xam ne diggante bi ma toogee ci mburu mi di sàqar mi ban bi, maanaam maruñ ma fee tafu terrain bi. Kon kooku jaaxle na. Man nag loolu moo ma dal. Moo tax boo toogee sa mag, wax dëgg Yàlla, mu ne nga ñëw rek mu ne la waxal, te man dama doon ñëw pour ziyaare ko, maanaam pour am gën a yokk cofeel suñu diggante, mu ñëw waxloo ñu, kooku dineen tiit. Waaye nag di tëjee rek li Muhammad waxoon, dafa am ci góor Yàlla yoo xamante ni seen ak dund manu dañuy mel ni nekkuñu fi, waaye seen ak dem mooy wane ne ñu ngi fi. Rijalun fil xayaati lahum mamatun bima sabaru wa xaytuhumul manaya. Baye Alxaaji Amadou ci ñooñ la bokk. Yal nañ ko Yàlla fayal, yal nañ ko fekk ca aljana yi gën a kawe te yéex ko faa fekk. Képp ku fi indi aajo, yal na Yàlla faj aajo yooyu. Di sant mbooleem doomi maam xalifa yi, di.
Di sant mboolem doomi Baay Alxaaji Amadou yi, rawatina taaw bu mat taaw Papa Khalifa Niass mi nga xamante ni bi mu toogee ci jal bi ba léegi yàqu dara, ba mën ngaa wax ne ñaareelu tur ak juróom-ñaar bu doon am mën nga wax boole ci turam ni mooy zéro faute. Waaw, buñ ko waxee nag mooy ku yàqul dara. Kon nag ngeen ñaanal ñu ko Yàlla yàggal ko fi lool, ñu yàgg fi ànd ak moom. Wa axiru kalaami an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf, jërëjëf.